Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, siyaar kullu. Waaw, mu mel ni information bi mooy dawre. Ah, noonu la fa demee. Man gis naa ngay jooy, mais damaa yaakaaroon dañ laa violé. Nga temps yi rek góor yi la ñuy violé, mais sob naa dugg si ruq-ruqaani ba gis vidéo bi. Tafi, maa ngi gis nga naan dañ laa yàq. Tafi, kenn yàqu la, yaa yàq sa bopp. Tafi, kenn fexelu la, yaa fexel sa bopp. Xam nga la ma yàq? Ñu jël say vidéo tas ko, yoo xamante ne sa téléphone la nekkoon wala genre yooyu noonu daal. Mais yow sa conscience tranquille nga àndal. Tafi, futteeku ba ne dungu set wicci, def li ngay def ba pare génn di jooy. Waaye nag may la ñu jàmm nag ngir Yàlla na Sénégal nag. Wax dëgg Yàlla, lii moom jarul jooy nag. Te jooy sax, jooy dëgg boo ko bëggee def, wax dëgg Yàlla doo tala filmer sa bopp. Jooy yi moom doxul. Ba pare nga takk sa jaaro yi, yor kaamilu alxuraan bii naan kaamil laa yor. Lii rek mooy wane ni yow ngaaxa nga. Yow ma xamal tax ñu nekk si milieu showbiz bi rek la ñuy kalaate. Yow yaa choisir nekk si milieu showbiz. Chaque jour yaa ngi ci réseau yi, xam nga liy daw si réseau yi, xam nga liy daw si dëkk bi bu baax. Nga xoole ñàkk fayda ba xale yi jigéen ñi kalaate la fii, nga fu teexu ne dungu ànd ak sa conscience tranquille, dafoo jina jàpp la ba pare génnaat taxaw daal da ngay jooy. Yow ba nga xamee ne lii ngay def nii, conséquences yi si nekk yaa gën a xam. Xam nga liy daw si réew mi bu baax. Def lu ngay def na ba pare taxaw si kanam nit ñi di jooy moom, wax dëgg Yàlla métti na de. Wante damaa xamul ndax da ngeen a wérul, xaw ma lan la. Ñi nekk si milieu showbiz bi nag ñoo gën a dof, ñoom rek la ñuy kalaate. Ay ngóor Ndeye Ndiaye Banaya Duudu tey Tafi, wax dëgg Yàlla sa jooy moom mën naa ñàkk. Yow yaa yàq sa bopp, kenn yàqu la. Billaay wallaay, yaa yàq sa bopp. Ndax bu nekkee nit nga rek yaa ngi xalaat lii nga def moom, yaa gën a xam ni moom lii daw si dëkk bi moom. Tafi, yaa kalaate sa bopp. Li des nag mooy ñu ngi lay masaw nga muñ. Yow am nga si sa benn daanu sax garaaw, am nañu gëj a daanu de. Bu pare daanu Tafi, nu nga daanoo nii, man sa daanu bi kaala ma def quoi, parce que bu njëkk nit ñi dañ daan daanu di vivre, ñii di mbéj seen bopp, ñii di mat, ñii di yuuxu. Mais yow nga daanu taxaw fa nga taxaw. Affaire yi am nag réeroo de, yu defoo benn geste nag réeroo de. Doon nañ ci waxtaanaat après.